On ne s'inspire pas de nos réalités quoi, africaines.
Nañ dem.
D'accord.
En fait, On doit s'inspirer, c'est-à-dire que man, pour man dama jàpp ni comme li mu wax nii yóbbu ñoom même ñaar yëpp am na côté positif, mais dañ ciy jël lépp lu positif ñu andi ko.
ñu dem. C'est important. Ñu boole ko.
Jël ñun lu ñu am boole ko, ñu am un
Ñu am lu baax.
Ñu am
Loolooy lu baax sax. Mais en attendant ça, ndax li ñuy wax nii dafa ñëw réconforter, xam naa ne waxtu bi nag xoolal maa ngi xaabaabal, mais ndax day réconforter jeudi bi passé nii, parce que gis nañu ne chef de l'État bi Macky Sall inauguré na fa nga xamante ne nii moom mooy ca Diamniadio lu ñuy woowee Maison des Nations Unies.
Sphère.
Waaw.
Onusienne.
Moom laa ñëw ni ma ne ñu ngi koy woowee Maison des Nations Unies. Léegi nag fi mu ko def mooy ca Diamniadio, ah Diamniadio fii ci Ndakaaru. Loolu mu nekk ab siège régional bu war a accueillir lépp luy entité bu bokk ci ONU, basé ko ci Sénégal, ba pare ñu déjee ko lii di Afrique de l'Ouest ak du centre, Afrique du centre quoi. Loolu ndax day réconforter li ñuy di wax ni?
Bon, man sànq bi maître di wax ci Diomaye, maa ngi ko doon bëggoon a jox li nga xam ne moom laa taataan, mais comme kii.
Non, comme que weesu nañ ko, garaawul, waaw, maître jël D'accord.
mu kii. Boobu dama koy wax Diomaye dafa jàng nekk énarque, def concours pour magistrat ak yu demee pour amaat beneen diplôme bu mu ngànnaayoo.
Ça dañuy yóbbuwaat ginnaaw ni.
Xam na ne am na capacité def ko, mais foofu xatal nañ ko ba nga xam ne moom bu ko defee am kii mujjee ci ginnaawam du am. Mu ne comme man xam naa ne mën naa ko, du ma ko def, ndax su ma ko defee danaa xañ keneen place. Voilà l'empathie bi nga xam ne moo nekk ci Diomaye, moom laa bëggoon a souligner, yokkal la ko, mais boobu fekkoon na yaa ngi taañaañal. Bon, damay ñëw wax ci, xam nga Sonko daf ne Sénégal pour parler Sénégal pour les Sénégal. Contraire muy safaanab lii Macky Sall waxoon, Sénégal de tous pour tous. Ci suñu suufu Sénégal ñu daggal fa 13 hectares pour ONU def fa 16 régional. Man awma problème mu, parce que man citoyen du monde la. Damaa tànn l'islam muy sama diine. Noonu la nit ki tànnee christianisme muy diineem, ki taamu juif muy kiyam, ki bëgg a nekk franc-maçon na ko doon. Man sénégalais bu nekk franc-maçon dérangé wu ma, sa affaire la. Bu dee moom ngay jaam, bu la neexee sax jaamu jant bi, sama yoon nekku ci. Mais nag arrivé jusqu'à ñuy tabax dara ci suñu dëkk, daf ñu waroon niru. ONU du fii rek la am 16, fi mu ko am yëpp muy États-Unis, gisuma mu tabaxee ko nii mu ko tabax, parce que foofu xam nañ ne franc-maçon.
Mooy image yi ñuy gis.
Mu ngi noonu. Lii mooy 666.
Nu mu nekkee 666?
Symbole maçonnique la.
Ah, ça li nga wax.
Duggal ma ci biir. Am na yeneen Voilà, lii ci la bokk.
Génn waatal.
Xam nga boobu mi ngi nii feeñ, gis nga ko. Na ñëwaat ci beneen bi.
Jox ñu leneen ñu
Am na beneen, voilà, gisaat nga ko. Boo ajoon sax di nga gën a xam.
Déet, benn kay benn.
Amaat na beneen.
Wanaan ma loolu.
Amaat na beneen.
Déet,
voilà, boo ajoon nii sax écritel bi nekk ci suuf.
Bi nekk ci suuf.
Li nga fi nga def Macky Sall bi nangam nangam, looloo ko làq.
boobu noonu.
Doon nga gën a comprendre. Mais man bu may dénoncer li, voilà, dégg nga ko, signe occulte satanique. Dégg nga ko. Léegi man awma problème ci ñu tabaxale état Nations Unies.
Wërngël bi nduroo naag wërngël bële.
Voilà.
Wan ñu ko rek.
666, bu ngeen xoolee maquette bi Bu ngeen xoolee maquette bi ñëw léegi nii, soo ko jëlee par vue aérienne, gis nga ko nii.
li ngay wax, continuer. Bële na le, waaw.
666 mooy 666 ci ñoom la. Man awma problème mu.
Waaw, est-ce que tombé wul rek sax?
Ah waaw, mais bu tombee kay moo waral ay gu aaf gu gaaf.
Waaw, dégg, yeggale.
Du dëgg.
Yeggale.
Waaw kay, léegi man suñu ñëwee jël sphère onusienne di ko tabax fii, dañ ko war a tabax nu niru wala ñu tabax ko noo xam ne citoyen du monde yëpp ciy bokk yam.
Kii fu mu nekk nii, tabax bi?
Diamniadio, 13 hectares, ba pare tombé waat ci 6 chiffre 13.
Te ñu bëri jotuñu yegg.
Voilà, muy meneen mbóot moo xam ne leneen moo ci nekk. Problème man dérangé wu ma pour franc-maçon nekk Sénégal wala dara, mais lu ñëpp bokk, mbootaayu xeet gi, islamiste beeg christianisme ak judaïsme.
Mais dégg Naa monument bi tamit loolu la, symbole maçonnique la.
Moom.
Waaw, loolu la ñu waxoon de, loolu la ñu waxoon Abdoulaye
Macky Sall moo waxoon ne xërëm la.
Monument.
Maanaam monument.
Non, pas monument de la Renaissance, monument bi nekk fii,
Waaw, ah bi kii Colobane mooy place Obélisque. Macky Sall moom waxoon na bi Abdoulaye di tabaxee kii bee mu ne xërëm la. Mais nañ ma jëlal monument de la Renaissance. Amul benn symbole maçonnique boo xam ne nii correspondre na ak moom.
Amul.
Mais moom lii mu def, soo duggee ci seen symbole maçonnique yi da nga ko fa fekk.
Da nga ko ciy fekk.
Kum neex nga tàppe sëñ Google, moom ñëpp la fi nekkal. Mais su ma koy dénoncer, man waxuma en tant que secte wala nangam, parce que bu leen neexee, sénégalais bu mu neex.
Nga dem nekk li la neex. Mais nag man bu may wax mbootaayu xeet yi, dama cee bokk, parce que Sénégal daf ko ratifié, daf ci bokk. Suñuy tabaxal loo xam ne ngir xeetu àdduna bi yëpp la, waruñu def loo xam ne pour les judaïsme ñu ci gis seen bopp, wala loo xam ne, parce que tey problème mooy France, ñoom ay minaret dañ ko fay bañ. États-Unis tey loo mën a wax moo gën a maandu. Pourtant bu yàggu rek New York ñu nga fa autorisé même nodd gi di jóg, ay minaret même daf fay am. Problème bu nekkoon Amérique, parce que foofu exclure benn diine, ñëpp a fa bokk yam. Mais comme France moom dafa exclure diine yëpp, loolu moo fa nekk. Mais kon bu ñu ñëwee Sénégal gi di fi tabax, bu ñuy tabax dara, bu jëloon forme soroor, chrétien bi sañ na ko attaqué. Bu jëloon forme église, juif bi sañ na ko attaqué. Bu jëloon ni mu jëlee nag forme maçonnique tamit, benn secte au détriment de l'islam, césarisme, christianisme wala yooyu, moo tax ma di ko attaqué en tant que citoyen du monde. Macky Sall nag moom dafa yaakaar ne ñun moo ñu moom, moom Sénégal ba lu mu neex mooy am fii. Voilà, Macky Sall koo xam ne plus de 12 décrets ci wàllu pétrole ak gaz. Gis naa Antoine Diome sànq di wax mbele leli bay bëgg a dee ba yàppam saf ñeex, te li mu wax dara amu ci.
Kan ci?
Taxaw ne pétrole mi ngi mel ni nga ñëw Bëgg sa tool di bay, kii indi fas, kii indi nangam, état Sénégal ñetti loxo la ci am.
Antoine. Nee na sax Troisième tranche bi ci wàllu courant mooy woyofal Dañ koy dindi.
C'est faux. C'est faux. Loolu du dëgg. Gis nga nan la maanaam Sénégal mën a, Macky Sall mën a ñëwee jël rapport boo xam ne 000687 ci loo xam ne superficie boo boolee Dakar, Thiès ak Diourbel, superficie boobu lu toll noonu mu daggal ko Total ci biir géej gi, parce que lan? Total demoon na ba ñàkk. Aly Ngouille Ndiaye bii ñu ñuy wax rapport de présentation boobu nga xam ne 00,687 moo ko joxe, 00792 moo ko joxe, 5 juin 2012 fii la nekk, fàtte xaju fi.
D'accord.
Jël alalu Sénégal bépp ñu am bazardé ko ba ñu ciy am ay miettes. Antoine moom ma indil ko benn bu gën a garaaw. Xam nga ArcelorMittal. Sénégal dafa am feeru Falémé, jël fer bi jaay ko Kumba di Saos, am keneen ku ko fay lu gën a bari, te contrat bi am na ba pare, mu dóor kooku. Abdoulaye Wade lay waxal.
D'accord.
Dem jox ko Arcelor. Kumba di Saw dem porter ñu plainte tribunal de Paris, ñu àtte alamaan Sénégal luy jege 250 milliards. Sénégal fay, mais xamoon na ne kim jox dana ko fayal ba desal ko, mais far kooku di ñu dóor. Abdoulaye Wade yóbbu ko ci yoon, ñu xool ba xam ne moo tooñ Sénégal, ñu ne Sénégal looy laaj, mu ne 2500 milliards. Far Abdoulaye Wade wàcc, Macky yéeg. Xam nga Sénégal mi laajoon 2500 milliards, te waa ji mënoon a waxaale ba dajoog moom 1000 milliards wala 1500 wala 2000. Xam nga lu Sénégal mujj laaj?
Nu mujj laaj?
75 milliards. Ndaw si nga xamoon moo nekkoon vrai agent judiciaire de l'État, ñu ko doon wax soxna Mati Gassama. Mu ne du ma ko signé di jooy, du ma ko signé di ree. Macky da ko faa tebbi, tabbu Antoine Félix Diome mii tey yor suñu pétrole ak suñu Suñu énergie.
Suñu gaz.
Neew ma Antoine yaa signé de, waaye yow ka bañ a signé moom la ñu tebbi tabbu la.
D'accord.
Yow da nga ñu ameel ay compte yoo xam ne dañ la ko war a wax. Bu fekkee ne loolu mboxum moomu ci nekk la am.
D'accord.
IGE bii ñuy kii bii ñuy wax nu mu tudd Frank Timis, xam nga ci jamonoy Abdoulaye la ñëw, kii sax ñu doon wax sànq Atepa moo ko fi indi ak yu demee noonu.
D'accord, ça 30 secondes.
Biñ ko joxee bloc boobu, Macky Sall bi mu toogee dafa doon jël comme ni muy tàmm di rëq digg opposant.
Dimbale ñu rek.
Moom pour moom am na Karim Wade ba pare. Comme Karim Wade nekk ci contre kii bi rap contrat boobu.
Waaw.
Mu yónnee IGE ci moom. IGE dem di càmbar Karim Wade. Biñ ko càmbaree, nee nañ day xaalis bi gis nañu ne dugal nañ bonus de signature boo xam ne Sénégal daf ko dindi woon depuis 1998, parce que Senghor a ko fi tegoon, mais Abdou Diouf dindi ko par beneen loi pour rendre Sénégal attractif. Léegi nag Karim Wade dafa am fu ñuy wax Tullow Oil bi gars yi doon bi Cheikh Yérim doon géeñ Sonko wala ay mbokkam.
D'accord.
Tullow Oil boobu di seet seetuk tay taylu gis na de Karim Wade xàmmee leen ne leen dama leen di jox dale te da ngeen di joxe bonus. Su matee ngeen dem. Société boobu moo mujj nekk malheureux. Bi Macky Sall toogee, ñu jël bataaxalub jàmbat dem teg ko ci loxoy Macky, mu yabal IGE. Biñ ko xoolee pare, nee nañ Karim gisuñu ne sàcc na xaalis bi, parce que mi ngi ci compte Petrosen bu nekk France, mais moom ki mu jox mbir mi jubut, maanaam amul capacité. Muy Frank Timis pour mën a jëmmal lii. Kon loolu yow xam nga Abdoulaye man nga ne xoolaluñ ko ba ne ko Frank Timis jubut. Mais Macky Sall IGE wan na ko ne mi mu yónni woon wan na ko ne Frank Timis jubut.
Merci ça.
Te teewut Aly Ngouille Ndiaye signé ko premier rapport de présentation bi, gis nga ko, maa ngi nii wax la ko.
D'accord ça.
Mi ngi ko signé 2012.
Ça jeex na.
Ca weeru Juin wa. Décret bi mooy 00 687, tegaat ci beneen décret 00 792. Loolu délit initié lañ koy mën a wax.
C'est important, ce rappel.
C'est de l'haute trahison. Suñu dëkk.
Haute trahison, waaw.
Yow dañ laa jox ne ko defaral ñu. Macky Sall bi mu toogee léegi, plus de 40, jege na 45 000 milliards jox nañ la ko. Lan nga ñu defal?
D'accord.
TER boo xam ne nii presque 1400 milliards.
Jërëjëf, Ça, merci.
Defal nga ñu ba defaral ñu arène nationale boo xam ne sa ministre Matar Ba taxaw na fii kàcc ne 32 milliards lañ ko defaree. Dégg naa tonton Garim barki démb ci làmb ji mu koy waxaat. Te ndeke don chinois te nee na 8 milliards la.
Ça dimbali ñu.
Léegi gone yi buñ meree woon ci làmb ji.
Merci, ça.
May ma foofu ba foofu laay daaneel.
Ça, Lépp dama lay may rek, man damay dem de.
Bu gone yi meroon ci làmb ji ba toj stade bi. Valeur ñaata lañ toj, mètre? 8 milliards. Waa léegi yow mi ne ñu 32 milliards lañ ko defar nag, yow lan nga toje?
D'accord, c'est C'est une question boo xam te ne ni dinañ ci.
32 milliards wala 24 milliards. Ki toj 8 milliards ak ki toj 24 milliards, ku dàq toje?
Ça jeex na. Merci beaucoup, ça.
Sénégalais yeewu leen.
Maître sax ak lay reetaan.
111 moom baax.
D'accord. Jërëjëf, merci beaucoup. Ah, li muy analyse moom solo moo tax xam naa du bëgg sax ma dog ko, mais waxtu bi moo ñu tënk. Ah, vraiment te jeexal nañ bu yàgg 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 yàgg, mais waa.